Ak yow Cheikh Tidiane Diawo, ñu tàmbali ko ak retour de parquet bu ñu rek daal di tegaat ci kaw ñi ñu ne ñoom ñoo faat Aziz Dabala ak Wali.
Juróom benn yi nga xamee ni dañu leen jiiñ ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jooju, retour de parquet la ñu am démb nag. Dañ leen doon déglu ci maanaam laaj ak tontu boo xamee ni ëpp na daanaka 7 waxtu. Mu juróom-ñaareelu suspect bi moom jàpp nañu ko tamit démb, te nee nañu papaam moom bokk na si ñi tax ñu jàpp ko. Soxna si wala sax xale bu ndaw bi di Aïcha Ndong moom nga xam ne dafa réeroon depuis dimanche, mujj na feeñ, waaye ab néew la ñu mujj gis. Papaam nag nee na dafa demoon ca boutique ngir wut lu mu jëndi, waaye dellu siwul ci benn maar bu nekk ca quartier Missira bu Bargny. Foofu la ñu ko mujjee fekk. Daanaka lu toll ci 845 kilogrammes yamba moom la ñu jàpp fële ca Jifeer. Brigade fluvio-maritime des douanes bu Fimela moom moo def lu ne mel. Contre valeur bi nag ba ñu ko estimé toll na ci 69 millions francs CFA. Ñeenti nit jamono ji ñu ngi ci loxol yoon ci mbir moomu. Député bokk ci bureau bu Assemblée nationale, ñu leen di convoqué tey ji ci suba, réunion 11h30. Convocation bi nag am ginnaaw annonce bi nga xamee ni def nañ ko ngir supprimer CSE ak HCCT. Pape Thiaw moom mooy adjoint Aliou Cissé léegi. Loolu la Fédération sénégalaise bu football fësal ci ab communiqué boo xamee ni siiwal na ko démb. Moom champion d'Afrique des nations bi mu fay wutu doomu France bi di Régis Bogaert nga xamee ni depuis 2015 moom moo fa nekkoon. Soxna Dieynaba.
Ñu ñëw léegi ci xibaaru biti réew yi.
Avec nos circuits préférents.
Ñu tàmbali ko foofee ca RDC ak procès tentative coup d'état bi fa amoon 19 ci weeru mai bi ñu jàll. Ña ñu ne ñoo ko def nag, peine de mort la ñu leen bëgg a teg.
Tribunal militaire bu garnison bu Gombe moom mooy amal jugement boobule. Prévenu yi nag daanaka genn wàll gi, comme ni nga ko waxee Dieynaba, dañu leen teg peine de mort. Loolu le procureur laaj. Ci fàttali rek ni ñoom dañoo bëggoon a daaneel nguur gi mai 2023 la woon fële ca Mali. Nag foofu ba léegi ay drone yoo xamee ne armée bu Mali ma ngi koy utiliser ca Kidal, ca bët gànnaaru réew ma. Démb ak bërki démb ñu amuloon fa ay sox yu métti métti, lépp rek ngir jaamarloo ak force jihadiste yi nga xam ne jamono ji sonal nañu leen lool ca Burkina Faso. Ab collectif boo xamee ni dañoo bokk ci collectif maanaam proche victime yu massacre bu Barsalogho fële ca Burkina Faso. Ñoom nag dañoo tuumaal armée bi, ñoom ñoo forcé askan wa ñu génn ba waa Al-Qaïda mujj leen soox ba mu am ci ay dizaine de morts. Ñoom nag daal nee nañu justice la ñu bëgg, nguur gi situé responsabilité yi, tamit ñu déclaré ñi nga xamee ni dañu leen faat ay martyrs, seeni doom ñu def leen pupille de la nation. Soxna Dieynaba, li moo fi gënoon a fës ci xibaar bitim réew.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo, ci di nga ñu tënkalee xibaaru biti réew yi. 7h40 incha Allah danañu dem kon foofee ca RFM fekk Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan. Mais en attendant, ñu ñëw ak yéen ci météo.